Ndeye Sow Leila la Lyon, Cheikh Thiam l'ambassadeur, ñoom ñëpp ñi ngi fi ak ñi ma woo ñi ngi si bunt bi. Macha Allah, ñu baal ma nag ndax mënoon naa jël salle bu gën a mag, mënoon naa ko, waaye ñun Sénégal la ñuy waxal. Man waxuma ak état du Sénégal, waxantewuma ak BNDE mi ma joteel, mais Sénégal laa bëgg waxal. Te comme dañ maa tuumaal, tuuma mooy rey gor, te man gor laa. Damay wax tout le temps fii ne man fi ma bokk, fi ma juddoo, màggee fa, yoroo fa, paaka du ma jam, pont du ma laal, ni ko xale bi di wayee, waaye gàcce moo may rey ndax gor laa. Te tuuma mooy pasonu gor. Sunu réew mii bëgg ma tudd kenn, accusé ma kenn, waaye gis nañ fi ba tàyyi ñu fi tuumaal ñu génn àddina. Am na ku fi génn àddina barki dem, kilifa bu mag boo xam ne xool leen réseaux sociaux yi, ñëpp ko naqarlu, ñëpp ko jaale, waaye am na ñoo xam ne ñemewuñu ko jaal, am na ñoo xam ne ñemewuñu ko jaal. Te Sénégal dafa dugg léegi ci eeru tuuma. Man nag dindi tuumaa tax ma toog fii, ndax ñun amuñu doole, waxukaay bi rek lañu am, état xajul ci ñun. Te état bi ñu jàkkaar lool dafa fas yéene jël lépp lu mu yor, dooleem yépp daf ko fas yéene jël sans émotion, avec froideur et lucidité. Moo raw rouleau compresseur pour complètement effacer. Moo boobu ñoom ñoo ko jox sens pour effacer complètement, éradiquer, comme ni ñuy éradiquer le sida, comme ni ñuy éradiquer pandémie yu mës a am ci àddina yépp, noonu ñu bëgg a éradiquer képp koo xam ne dañoo jàpp ne seen noon nga. Lu tax nga nekk seen noon? Doo leen taggal seeni maam, doo leen rëkkal jollool yi ak junjum yi. Kon looloo tax nag comme dañ maa tuumaal ne damaa jël alalu askan wi, état du Sénégal, dinaa ci dellu si résumé ci olof rek. Dañ maa tuumaal ne damaa jël alalu askan wi, état bi daf ma lebal xaalis pour ma taxawal entreprise, ma luubal xaalis bi dem xëy na jënd ci ay or, ndax xam nga loolu pensée bu sexiste la, jënd ci or, jënd ci ay maquillage comme nday xaar nday faatu mu def nii, jënd ay capp-cappal, dégg nga, jënd ay or ak ay ñoomin seen, xëy na di woo fii ay di ràcc ay dëxin ak ay mbaxal. Te alal boobu dañ ma ko joxoon pour ma tabax entreprise. Loolu nag laa ne comme ñoom dañoo yor officine, yor ay télé ak i rajo yoo xam ne saa bu ñu xëyee suba du matin au soir ñu ngi sosal ay gor di tuuma, te yow fu mu àgg du man àggu fa. Moo tax ma ni yàgg naa ko wax, bayu ndëpp laa, kenn du ma rey ci rondal, du ma nangu toog fii di layam layam yi ba ñu seen doole. Je suis une pauvre femme sans défense, chaque jour ma wax ko te dëgg la, ndax jigéen rek doy na handicap ci réew yu mel ni. Kon man su ma neexee ma ni handicapé laa, te double handicap laa am, jigéen laa, xale laa, yokk ci beneen nag damaa saf làmmiñ. Chaque jour ma ni deretu géer laa yor, waaye xelu géwal laay doxantoo. Il faut nga nekk jaam, il faut nga ñàkk ngor di neexal ñii wala nga noppi pour mën a toog. Man nag fi ma sosoo loolu amu fa. Moo tax ma woo àdduna yépp, ngeen baal ma ci condition yi, clim yaa ngi tàkk waaye nit ñee bari, moo tax ñëpp sedd. Te ma leen gërëm bu baax a baax ci seen teewaay yi ñëpp, ñi nekk ci biir, ñi nekk ci biti, kilifa yi ma woo, kilifa aada yi, cosaan yi ñëpp, macha Allah, woote nañu ba ñu yëgee xibaar bi semaine bi passé ba tey, woote di taxaw sama wet, ñi ngeen gis ak ñi ngeen gisul. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm nag famille presse bi. Bala maa commencé, comme ni ma ko defee ci olof bi, di jaal askanu Sénégal yëpp sunu papa, sunu xarit Alaaji Abdou Aziz Mbaye, Maam Faama. Maam Faama nag yaayam la. Alaaji Abdou Aziz Mbaye Walfadjri dañu xamante woon man ak moom. Mu doon agent fonctionnaire ministère du commerce. Xamante ak Alaaji Sidy Lamine Niass mu baax mi, sama papa bi may jooy ba tey noppeeku ma. Mu xamante ak moom. Sidé ko convaincre na ko yow intellectuel nga te orfèvre nga de l'oralité. Ne ko il faut que à tes heures perdues ngay ñëw def ay émission. Walfadjri la Alaaji Abdou Aziz Mbaye ñëm si Yàlla, Yàlla Yàlla sunu borom bi teeru ko Firdawsa. Yàlla na ko Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu mi ñu bokk man ak moom, leer nañu ne moo ko teeru. Mu tàmbaleeg ñun Walfadjri, ma nekk fa directeur, nuy ànd di ànd si mbirum Sénégal, di ànd ci làmb ji, muy sama papa di sama xarit di sama conseiller, comme ni ma amee ay conseiller de l'ombre. Nuy ànd di ànd di ànd di ànd ba ànd ci groupe Futurs Médias, nuy ànd rek di ànd di ànd. Su ma namee ceebu géwal këram laay dem toog fa añ ba suur, naan ataaya, lekk xaal, ñibbisi. Nuy ànd rek man ak moom di ànd ci màkk ji. Ba ñu mujjee gisante màkk la barki dee moo njaay, bañ ko fi tuumaalee tuumaal yu metti yi, ba mu génnee daf maa woo ne ma yaa mën a tooñ, mi ne ma li ma nekk foofu yëpp yaa ma doon reetaan loo, nga naan géwal fu mu yàgg côtelette moo ko fa yàggal. Ñu reetaan xàkkataay, mu ñu waxtaan lu sori, waaye ñi ko xam ñëpp xam nañ ne ci foofu la wàññeekoo. Waaw, lii ñun ñi ko xam bettuñu, ndax sax bu ngeen xoolee prestance su ki fi jóge mesuré, am dignité, am personnalité. Askan bi mu bokk naw ko lool, ndax mooy seen intellectuel, moom ak sunu maam Hadj Mansour Mbaye. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ci naqar gu metti laa koy defee, ndax li ko dal moom mën na maa dal, te su ma noppee mu dal ma. Fi la ñi amul chance bi ma am man mooy toog fi di wax ak yéen, ñi nga prison. Am na ñoo xam ne du ñëpp mën li may def, ñu ngi toog seeni kër di dund pire, te kenn tegu leen ko lu ñaar ñi toog ñoo leen ko teg. Ku fi tedd ñu humilier la, utuñu xaalis, utuñu dara, seen yoon nekkul ci ñii ñu topp ñëpp, toppewuñu leen dara, soxla ñu seen xaalis. Lu ñu soxla mooy humilier la publiquement, toroxal la, toroxal la ba nga ne tot. C'est-à-dire fii Sénégal aujourd'hui, li may tooñee Alaaji Doudou Coulibaly mii ma dendal ne cadavre ambulant, nous sommes tous des cadavres ambulants. Sak la ñuy dundee, te Yàlla bu sunu sak sàggeeku. Kon ñu ngi jaal Alaaji Abdou Aziz Mbaye la dignité comme il a vécu, ndax dañoo jiitu dong, dañoo jiitu kese. Wax naa keroog Lat Diop, man ne ko yéen ñi nekk prison, yéen da ngeen a noppalu, ndax boo nekkee prison lu ne lu bari wàññeeku na la. Ñoom la dañu mel ne ku nekk ci beneen planète, waaye ñun ñi di dund nekk ci biti, lu gën a metti prison à ciel ouvert amul. Man ku ma ne woon naa toog fi def conférence de presse ci conditions yi du ma ko gëm, ndax ci sutura laay dund, ci laa yar, ci laa yaru, ci laa màgg. Waaye Sénégal mooy yàqu yàqu boo xam ne léegi gor gu ne buñ la tooñee ci pénc, sosal la, toroxal la, da nga ñëwaat ci pénc bi wax. Ndax nag booy génn àddina nga bàyyi fi way wu rafet. Wa ut way wu rafet moo tax ma taxawal sama entreprise ni ko Sidy Lamine Niass defee. Lii ñu taxawal muy Prod ADF meññ Public SNTV, ma bokk ci samay nawle yii. Ce n'est pas pour rien ma taxawal Adama Fall ak Alaaji Doudou Coulibaly, ndax man ak ñoom ay at la, jamonoy Walfadjri la ba tey. Kii ñëpp xam nañ sama diggante ak moom, Doudou Coulibaly nii ba may tàmbali la woon, moom ma njëkk a tàllal loxo ci presse bi. Kii man ak moom Walfadjri may couvrir seen ay conférence ñoom enseignants yi.
Ba nuy ànd dara xewut, ba tey Yàlla am ñu ànd. Kon ñun bu ñu bëggee toroxal ci réew moo xam ne ñi fi nekk, ku ñu jàppee ne seen ennemi nga, ñu humilier la, dañoo bëgg bala ngaa dee ñu toroxal la ci kaw suuf. Tey ku dëggu ku nekk su ñun yaa ngi dund mel lu metti loo mënul wax. Am na ñoo xam ne su ñun dañuy xëy suba ñu naan am dinaan may ay millions, dañuy am rus ko wax. Ndax lan? Or ñii ñu jàkkaar lool. Dama noonu duma déraper sax, sama mbokk yi xam naa bu attaqué, waaye man ni ma mel rek laay wax te waxuma fi lu kenn xamut. Kon lii may def nii tey defuma ko ci mbégte, ndax su ma sañoon sama sutura du xaaweeku. Waaye ñii ñëpp gis nañu ba ñu toogee lu ñu njëkk a def, ba ñu fësalee suñu convention LONASE yi, dañ cee toftal 100 millions BND. Ñi dirigé BND tey jii nga xam ne état bee leen nommé, bu ñu neexee ñu ne ay politiciens lañu, ndax kenn mësul gis ci ba àddina banque lu ko intéressé mooy nga fay ko xaalisam. Banque Grand Malick, chaque jour ñu gis fii banque yi di def ay campagne pour convaincre nit ñi ñu ubbi ay compte. Rentrée des classes bi ñu toll, doyen Amadou Moustapha Gueye, dañoo tàmm ñun baaxoo ci àddina bu ne banque yi di def ay prêt exceptionnel, di woo nit ñi naan la di à des taux de remboursement préférentiel. Man ba mu juddoo ba tey maa ngi ay banque, waaye banque ba dem ba tuddee boppam Banque nationale pour le développement économique. Les mots ont un sens. Man may PME ba may ubbi compte entreprise, foofu laa ko njëkk a ubbee, te dinaa andi yëpp moo tax ci olof bi, ndax je parle pour les étrangers Sénégal, ndax nag wax dëgg fa Yàlla sénégalais yi laay waxal. Waaw, ñëpp te ñëpp xam nañ sa jànguma français, ñëpp xam nañ ñoom dégguma français, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, loolu ñëpp ku ne xam na ne enregistré lu may répété, waaye man olof laay wax, ndax sénégalais yi laay waxal, waxantew maak état. Sénégalais yi nga xam ne ñii dañoo taxawul bu ñuy bëgg, bu ñu la bëggee rendi sosal di yàq sa der. Man nag waxkat laa, kenn dàqu maa wax, te lu ma wax yëpp dëgg la, du ma fen. Kon du ma toog di xaar ñu def ma ñu def El Hadj Abdou Aziz Mbaye. Te Mbaye, Yàlla na Yàlla sunu borom bi teg ko loxo, te dina am, ndax ku bëgg màkkaangoo ko, kuy dem màkk mu jàppale la. Kooku bala moo dem def na fi interview, bàyyiñu ko, loolu à titre posthume la, naka ñëpp déglu. Boobu ba léegi dama ko doon déglu di jooy, ba balaa maa yéeg nii dama ko dégluwaat di jooy. Wax na fa lépp doo ko dem. Na nit ñi dellusiwaat seen xel, xam ne li yëfu àddina la, day jeex. Demal maa ngi ñëw dong la, ñun ñëpp ay dem. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko jaal Walf, groupe Futurs Médias, di ko jaay waa Walfadjri ndax fa la commencé, di ko jaal umma islamique bi, di ko jaal communicateur traditionnel sunu maam Alaaji Mansour Mbaye. Yàlla Yàlla sunu borom bi wëral cëram, gën ko bàyyi sunu biir. Moom rek la ñu am, muy sunu patrimoine. Sunu champion yaa ngi dem, ñu demul ñu ngi torox ndax ñu ngi prison, ñu tooñ leen dugal leen. Léegi ni tey bala maa dugg, sam papa Maodo si mu Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh taawam nga xam ne mooy xalif général am, te ku ne xam na ne moo ma ngénte, moo ma tudd ba ma yéeg léegi mi ngi setaan. Di nuyu sam bàjjen yaa sufi mu maam Habib Sy di soxnas sëñ Maodo Sy Dabakh, nga xam ne sama bàjjen la, sama yaay la, sama bàjjen la sama côté papa, ndax Waalo Waalo la, waaye sama yaay la. Ñu ñaanal ma, papa ñaanal ma, na ma demal, ñu ngi may seetaan waa Tiwaawoon. Di nuyu tamit waa Kaffrine, Abdoulaye Wilane paas na ma léegi ay kilifa yu fa ne ak ñeneen partout dans le monde, ku lim juum. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.